Nee na Pastef la bokk. Man daal dañ ma ko yónnee sànq ba maa yéeg. Momar ab maire boobu di wax ne di ñaan ñaan bi. Waa kay dem.
Non.
Di dégg nga ko.
Non, c'est là.
Momar.
Lu mu yoon?
Ma mayal son nga def ñu mel kii nga déglu. Dama bëgg mbokk yi xam nga yi ay comportement à man xaw ma ne laa ko mën qualifier. Xam nga, pour moins que ça jàpp nañu fi ay nit.
Wallaahi.
Pour moins que ça. Ah, mais actuellement am na benn kooku moo Abdou Nguer dañu jàpp na benn kii sëñ bi dafa ay rasta. Te mu doon wax genre yu doy waar yooyu.
Waaw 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 Sëñ Moussa.
Defe naa moom. Voilà, mais femme bi te vraiment nit ñi dana man.
Tàngal baa ngi noonu.
Du ma ji tàngal baa ngi moom ñaar nga wax yow ñaar.
Ñett La gone la day def.
Trois. Non.
Gone.
Trois baax na sax, trois siru la yeggali.
Ñëw.
Déedéet. Baatin baa ngeeg man nga naan ma surtout Yow, tu n'as rien compris.
Tu n'as rien compris.
Baatin baa ngeeg man. Fi mu ne nii ci jamonoy juróom-ñeent lañ toll. Ci jamonoy juróom-ñeent lañ toll.
Tu n'as rien compris.
Loo bëgg ci àdduna defal sallallahu ala Muhammad, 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 sallallahu ala Muhammad.
Siru juróom-ñeent ñaata la?
Juróom-ñeent la mooy zéro.
Siru Juróom, waaw, siru juróom-ñeent.
Mooy Zéro.
Siru juróom-ñeent ñett la.
Yow doo bàyyi li nga wax zéro zéro.
Mais mën naa ko Oustaz, mën naa ko.
Ñett siru juróom-ñeent. Baatin laay wax de, aar naa jotaay bi.
Jërëjëf, amiin yaa rabbi, amiin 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 amiin. Léegi maire bi
Baye Bachir maa ngi tuub.
Léegi maire bi, man dafa sonn yéen ñaar. Maire bi maire bu doy waar la boo xam ne man sànq vraiment dañ ma ko yónnee, mais j'ai halluciné. C'est-à-dire xam nga fi mosuñu wax fii nee tuuti ne Pastef seen mag yi, mag yi Pastef yi, boo leen déglu yow da yow, c'est-à-dire da nga naan ñii est-ce que xaw ma man mun
C'est pas est-ce que c'est pas est-ce que c'est-à-dire xam nga ay
ñoo gën a garaaw sax xale yi lu ñuy wax.
C'est-à-dire Aïssatou, nit da ngay yaru.
Waaw, et puis kii mi ngi def muuraay.
Nit da ngay yaru.
Maire bi mi ngi def muuraay. Xaar ñu déglu ko. Momar, tegal ñu mbokk yi ngeen déglu kii fii nag. Wax dëgg Yàlla, ngeen baal ma nag ci Ci kàddu yi.
Ci kàddu yi. Waaw.
Damay jégalu par avance ci kàddu yi, mais comme keroog ni ñu defoon ak xale boobu nekk xaw ma la dafa cinq lu mujj a nekk.
Waaw waaw.
Bi doon saaga président de la République bu xotti photo bi. Man dama jàpp ne li wax tout le temps ne média aussi, au-delà d'informer, c'est aussi éduquer.
Sa doom ji la de. Média sa média doom ji la.
Xam naa ko, wallaay xam naa ko. Moo tax mooy bëgg ma amee publicité.
Tout à fait.
Donc de la même manière laa jàpp ne maire bi, wax dëgg Yàlla, procureur dafa war a autosaisir ci moom li mu wax, ndax fii dëkku diine la.
Wallahi.
Te li mu wax noonu, Ousmane Sonko sa waxloo ko.
Wallahi.
Te mu wax ci ay kàddu yu doy waar yoo xam ne.
Yaradiku.
Yu yaradiku ci mag ba pare mu jigéen mu dem muuru encore, mu wax loo mu def loo xam ne damaa jàpp ne kii procureur dafa war a autosaisir, ne serait-ce que pour respecter laïcité bu am ci réew mi.
Tout à fait.
Ak tamit respect bu ñu am, bu ñu war a am ci culte yëpp.
Tout à fait.
Te moom mu muuru xam lu Alxuraan wax ak lu Yàlla sunu borom bi wax ci dendale, waaye moom dafa jël, dafa suufeel loolu sax sañ ma fa àgg. Mais damay jégalu vraiment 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 ci kaddu yi. Kaddu yi ngeen mën a dégg, dama ciy jégalu, mais damaa bëgg yéen ñëpp ngeen partager cette vidéo là ba procureur jot si, et que nguur gi tamit ñu à commencer par Ousmane Sonko, ndaxte kii li muy wax nii di ko féetale ko Ousmane Sonko.
Wallaahi. Di ko Féetale Ousmane Sonko, wallahi.
Ousmane Sonko ci boppam moo war a taxaw ci lii.
Arrêté ko.
Ndax kii lu ñaaw la, musuma dégg. Dégg naa lu ne nag ci waa Pastef, mais ignominie bu toll nii man musuma ko dégg ba mu juddoo sama ndey ak sama baay ba tey. Donc maa ngi jégalu vraiment ci lii, mais dama jàpp ne c'est important ñu dëgtal ko doomu aadama yi pour ñu xam dérive yi. Sénégal nag moo am liggéey, ndax lii femme bi ci benn télé lay intervenir régulièrement. Femme bi ndax d'après ce qu'on m'a dit ci benn télé, te man ki ma ko yónnee sax kilifa bu mag la, dafa ma ko yónnee, nekku sa Sénégal, dafa ma ko yónnee ne ma: "Aïssatou, c'est ton devoir nga alerter lii ndax."
Femme bi, il paraît que elle day intervenir régulièrement ci benn chaîne YouTube.
Tout à fait.
Ñu ko fay tàllal micro.
Tout à fait.
Quotidiennement presque, muy taxaw di saaga ay doomu jaambur. Saaga na doomu ku ne, saaga na ko. Defe naa man mi sax saaga na ma ba tàyyi.
Bien sûr.
Léegi na doyatu ko, mu jublu nag ci Yàlla suñu borom bi. Waaw, donc maa ngi jégalu encore une fois ci kàddu yi ma nar a teg, mais c'est vraiment pour que nul n'en ignore et que autorités yi, qu'ils fassent ce qu'ils doivent faire, ce qu'elles doivent faire. Mama, tegal ñu lii ñu déglu, nga bàyyi ñu ma daal.
Sonko, kuy tëdd balaa ngay mujj sa soo tuddee Yàlla ba pare, balaa ngaa tudd Yàlla nga ne jërëjëfe Sonko, jërëjëfe Sonko, nga ne jërëjëfe Sonko, jërëjëfe Sonko, jërëjëfe Sonko ba muy juróom-ñaari yoon, nga ne alhamdulilah rabbil alamin, doo ko tudd suñu borom, nga mujjee suñu borom sa gémmiñ. Sonko, kuy tëdd balaa ngay mujj sa soo tuddee Yàlla ba pare, balaa ngaa tudd Yàlla nga ne jërëjëfe Sonko, jërëjëfe Sonko, jërëjëfe Sonko ba. Sonko, kuy tëdd balaa ngay mujj sa soo tuddee Yàlla ba pare, balaa ngaa tudd Yàlla nga ne jërëjëfe Sonko, jërëjëfe Sonko, jërëjëfe Sonko ba muy juróom-ñaari yoon, nga ne alhamdulilah rabbil alamin, doo ko tudd suñu borom, nga mujjee suñu borom sa gémmiñ. Sonko, kuy tëdd balaa ngay mujj sa soo tuddee Yàlla ba pare, balaa ngaa tudd Yàlla nga ne jërëjëfe Sonko, jërëjëfe Sonko, jërëjëfe Sonko ba muy juróom-ñaari yoon, nga ne alhamdulilah rabbil alamin, doo ko tudd suñu borom, nga mujjee suñu borom sa gémmiñ. Sonko, kuy tëdd balaa ngay mujj sa soo tuddee Yàlla ba pare. Sonko, kuy tëdd balaa ngay mujj sa soo tuddee Yàlla ba pare, balaa ngaa tudd Yàlla nga ne jërëjëfe Sonko, jërëjëfe Sonko, jërëjëfe Sonko ba muy juróom-ñaari yoon, nga ne alhamdulilah rabbil alamin, doo ko tudd suñu borom, nga mujjee suñu borom sa gémmiñ.
Jarul sax commentaire. Waaw, mais dama ko teg, xaw ma ne nu femme bi tudd, te wax dëgg Yàlla ça ne m'intéresse pas. Am na sax beneen lu mu jox xam man mi la ci doon wax. Dégg ngeen, gis naa ko muy wax yu doy waar ci sama papa. Ñoo xam ne.
Non, man dama ragaloon sax nga porté ko plainte.
Waaw si, mais xoolal, man ñi ma ko yónnee sax dañ ma ne pour ma porter ko plainte, mais wax dëgg Yàlla xam nga ne kii, franchement, j'ai pas perdu mon temps.
Wallahi.
Naan maa ngi porter plainte kii nga xam ne ma ko toll nii.
Wallahi.
Yàlla alak na ko ba pare.
Yàgg na.
Waaw, xam nga ku mel nii moom, wax dëgg Yàlla, ma naan maa ngi koy porter plainte ndax wax na yu doy waar ci man mii, ci man Aïssatou Diop Fall, maire bi, man rek mënoon naa ko porter plainte ndax waxal na sama waajur bu góor boo xam ne dafa génn àddina, di kilifa gu mag Dagana, di administrateur civil, di ko Yàlla baaxal. Maire bi osé toog ci télé, nee na daf ma xam, waxal ma lu garaaw, wax lu ñaaw, wax ko teg ko ci sama papa boo xamante bi ñu ko yóbbu woon tey su ma ko porté woon plainte, tey su ma ko porté woon plainte, man lu leer mooy moom dinañ ko daan daan yu metti, ndax dafa wax lu ñaaw, wax ay sos, wax ay fen, ndax nee na mën naa ko dama neen ñun ay jaam lañ. Xam nga loolu, xam nga lu garaaw loolu, vraiment loolu ba pare fen, nee na sama papa dafa bëggoon nekk maire Dagana. Te loolu muy fen boo xam ne sama papa mosul bëgg nekk maire. Li may wax tout le temps, li ma bëggoon nekk, nekk naa ko, Yàlla may na ko. Sama papa li mu bëggoon doon, Yàlla def na ko. Administrateur civil la, nekk préfet plusieurs fois, nekk yeneen ak yeneen ak yeneen. Parti socialiste la nekkoon, moo Djibo Ka ñoo bokkoon promotion ENAM. Djibo Ka ba mu génn mu ànd ak moom ba muy sama papa defe naa ni jaar na fu ne la jaar ba muy jarul sax muy dugg ci ay détails, mais il n'a jamais, jamais de sa vie été candidat à quoi que ce soit. Mais waxuma sax loolu, lu gën a garaaw na, nee na sama papa li mu nekk jaam moo tax, nee sama papa man li mu nekk jaam, mama li ma wax yaa ngi yéen a ngi koy dagg. Nee na man sama papa li mu nekk jaam moo tax ba mu bëggee nekk meeru Dagana, waa Dagana bañ ndax jaam la. Xam nga loolu vraiment, waxuma sax, xaw ma xel naka mun xalaatee na, xaw ma naka la mun nit mun taxawee, ngay mag di jigéen war a xaw ma nu man daal. Vraiment dama ne degré méchanceté, c'est-à-dire ñu mel nii moo tax Ousmane Sonko pour mu am lu baax Sénégal dina jafe. Li ma doon li ñu wax tout le temps rek ne ñi gën a soxor ci Sénégal ñoo, c'est-à-dire ñu gën a ignoble ci Sénégal ñoo dem bokk ji Pastef.
Xam nga maire bi taxaw muuru ibaadu, man may sa morom sët sëtaat, sam papa mi ngay yàq deram di ko tuumaal noonu ëpp la ci Yàlla sunu borom bi. Sama rakk yi yëpp di ay kilifa, sama rakk yi rek ñoom ñëpp ñu ngi ci justice. Sama rakk yi nga bokkal ndey ak baay, ñoom ñëpp ñu ngi ci justice. Ñoom rek bu ñu daloon sa kaw nga torox. Sama rakk yi rek bu ñu daloon sa kaw nga torox. Waxuma la ak man, mais sama rakk yi rek bu ñu daloon sa kaw nga torox. Ndax bu tey su ma la yóbboon porter plainte pour diffamation, na justice ñu ne la prouver na man jaam laa, prouver na sam papa jaam la woon, prouver na sam papa mos naa bëgg a nekk maire Dagana. Xoolal ignominie boobu. Man moom ma concernant vraiment, man jégal naa la wax dëgg Yàlla, parce que sam papa nag nekkatu fi. Waaw, te ku Yàlla baaxal la. Yow moom xam naa ne dama la yërëm te ci kanam na ñëpp fàttaliku sama wax ji, di nga xam ne tooñ nga ku baax, tooñ nga ku baax ku fi nekkatul, te tooñ nga koo xam ne nii ku Seydi Hadj Malick Sy radiyallahu anhu gërëm. Tooñ nga waaliwu nag, sam papa rek waaliwu la, tooñ nga waaliwu, te waaliwu moom boo ko tooñee moom moo lay fayul boppam. Moo tax man dama la yërëm. Mais li nga xam ne nag ñun ñoo ko bokk muy Yàlla sunu borom bi. Adama Adis Fall, vraiment nga ñëw taxaw jël Ousmane Sonko. Xam nga kon man bu ma xasee, wax dëgg fa Yàlla, man lan laa kii, lan laa ko war a def? Li mu wax après moo la daal, damay ñaan daal vraiment procureur na autosaisir ci maire bi. CNRA nag, maire bi fu muy intervenir, lii kii li mu wax gën a garaaw Baara Ndiaye. Kii li mu wax Baara Ndiaye da ngaa sañ a wax. Baara Ndiaye sañu ko wax. Bu CNRA dale ci kaw Walfadjri, ndax li Baara Ndiaye wax, mais maire bi nga xam ne quotidiennement dañ koy benn chaîne YouTube fii boo xam ne ki ko moom, moom dafa am problème personnel ak man, ki moom chaîne YouTube boobu, te pourtant moom du feeñ, moom borom chaîne bi du feeñ ci télé bi. Te pourtant foo ma mës a jaar patron moom laa. Walfadjri, ki moom chaîne boobu, chaîne YouTube bii, ki ko moom Joosi Saw la tudd. Walfadjri maa doon patron moom, technicien la. Man mii maa ko yóbbu Excaf ba tey mu taxawal chaîne YouTube am. Moom nag am na loo xam ne def na ma ko mu naqari ma, ma wax ko ko. Après nag chaîne am boobu nag depuis lors ci ay règlement de compte lañ nekk. Man ne daf maa ñorul, ndax su ma ñoroon ma réglé ko. Wax dëgg Yàlla, su ma ñoroon, franchement man su ma ñoroon ma réglé ko. Maire bii tamit xol bu laap laay wax ak moom, ndax dama ko yërëm. Waaw, maire bii, Yàlla mi ma tiim, maa ngi ak njàpp, Yàlla mi ma tiim xam ne dama ko yërëm. Te képp kuy mbokkam, sama yërëm gii ma wax nag du ay waxu kasaw kasaw, du ay waxu nàngam. Moom ku ko yërëm laa, parce que tooñ baaxul. Man xawma ko, xamaanewu ma ko, xaw ma nu mu tudd, musuma wax ci moom, musuma def ci moom dara. Yow nga toog rek di fen say fen, toog parce que tout simplement nee nga Ousmane Sonko nga bëgg. Nga toog chaque jour ñu benn chaîne YouTube bu am problème ak Aïssatou Diop Fall, problème boo xam su ma toogoon fii ci télé wax ko, Sénégal yëpp àndandoo xeeb ko moom Diosi Sow. Waaye man ku ma matul nawle matoo ma noonu. Noonu la ma Yàlla li ma bëri histoire yëpp ak maa mën a tànn samay combat ak samay combattant. Diosi Sow moomu